Yi salaamaaleykum gars yi, kattuma data tuulu ndayam nuyoo nuyoowuma, damaa mer. Xam nga lan moo ma merloo? Amina Poté mii, Viviane Ndour taxawu na ko ci côté yëpp, jàppal na ko ci côté yëpp, amul lu mu ko dul fayee lu dem ca TFM def émission bu mag, teg ay wayu Titi di ko gaaro waale moom ak doom ji Zeyna Ndour. Lan moo ko waral? Parce que Viviane Ndour day defal publicité doom ji, marque bi muy jaay produit bu bees bi muy Forever Young. Mais boo jàppalewul sa doom, kan ngay jàppale? Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Amina Poté, ku bon nga, ku iñaan nga, ku toj sa cot ndey nga. Yéen ñi may seetaan nag, ku ne ma lan moo tax ngay saaga Amina Poté, ma sarax ndikoo sa lëfal ndey. Ku ñulug lëfal ndeyam a ngi nii. Kii ku bon la, ku iñaan la, ku soxor la. Viviane Ndour dafa am classe, dafa am respect. Yaa ngi dégg nga naan ay Viviane day fay ay nit pour ñu yàq dara artistes yi. Viviane dafa am temps, Viviane dafa am jot, Viviane ko am classe la, doxul sax ci lu ñàkk fayda. Titi moomu ngay teg ko mu manti doon ci waykat yu jigéen yi, Viviane mooy sa yaay, mooy sa papa, mooy sa maam, mooy sa maamaati maam. Moo leen dàqa way, ëpp leen talaa, gën leen a yaru, ëpp leen classe. Yow ku bon nga. Boo taxee ba ma wax sénégalais yi nag Amina Poté li tax sa sëy, gars yi xamagun ko de. Bu ma yëngal, parce que je suis énervant. Bu ma yëngal, sénégalais yi xamagul lu tax sa sëy tas nga rek lan xam, mais la ko tas buñ ko xamee àdduna bi tukki. Xamagul loolu. Yow góor ñi dañ lay utiliser kon mouchoir acheté ñandu sànni kat ku raxas sa data bi ba mu set, jox keneen mu jël wàllam raxas. Moo tax sa sëy du yàgg, doo fa yàgg tas. Ku ñàkk fay da nga. Yow ku war a jàppale Zeyna Ndour ngay concurrence ak ay xale yu ndaw. Zeyna xale bu ndaw la, dañ koy jàppale. Zeyna boy bu ndaw la, il mérite ñu jàppale ko. Sa mère bu ko dee jàppale kay lu ko war la. Yow loo ciy iñaane ak loo ciy soxore? Boo nekkee ci télé bi di tagg waa famille Ndourène yi, boo demee wéet ak ñeneen di yàq seen der, di yàq seen der. Yow ku toj sa cottu ndey nga. Bu ma yëngal nag, bu ma yëngal de, boo ma yëngalee ma katt ndey wax léegi li tax sa sëy. Ku dëgg ndey, kii ku soxor la, ku iñaan la, ku bon la. Dem leen seetaan internet bi lu tax may wax kii ku toj cottu ndeyam nga. Purux la du gërëm ñamu daaw. Yaa dëgg sa ndey Viviane du kii ku.